Yéen kay ñu ànd ceeg Baba Ndiaye.
Mbaa yéen nga ca Alliance pour la transparence des élections législatives samp na ci réewum Sénégal gi lée. Bés bi la journée, lu ëpp 100 parti politique ak mouvement ak coalition politique yi opposition bu Sénégal daal ñoo ko sekk, te seen bëgg-bëgg nag mooy élection législative ñu jàpp 17 ci weeru novembre gi leer nañu la lay wax. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne waa ATEL kay nee ñu ku attewul xuloo daal di nga atte xeex, waaye déet waay, ndaxte gars yi nee nañu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko seen bëgg-bëgg nag mooy amal putsch électoral ci élection législative yi lée, te li ne duñ ko seetaan mukk muy antu, déedéet, ndaxte Khalifa Sall, Bougane Gueye Dany, Idrissa Seck ak Pape Djibril Fall ak ñu ñu àndal daal ne nañu li Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bëgg samp ci réew mi gulee de, ndax 1993 Bassirou Diomaye Yàlla tey daal amu fi, ndax dañoo bëgg amal élection yoo xamante ni daal duñu boole parti nekk ci opposition bi ci élaboration processus bi. Li nag la ñu nekkoon violation flagrante la bu protocole additionnel bu CEDEAO, te lu ji njaag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal mooy njaag lii. Ñoom waa ATEL kay nee nañu ngir organiser kon élection législative yi lé, lépp war da nekk ci loxo parti au pouvoir bi lé, ñuy buur ko bu ba noppi dëj leen fi ne yàqu naqari. Nee nañu li nag constitution bu Sénégal daal da koy aye, ndax sàkku defam kay moo ñu boole parti yëpp ngir waxtaan ba déggoo ci nan la ñuy def ngir élection yi leer nañu la lay wax. Laas ne waa ATEL kay ñu nga jëm 17 ci weeru septembre gi la ca place de la nation ngir amal fokkoon mobilisation wu rëy ngir sàkku ci Diomaye ak Sonko ngir ñu amal daal transparence élection yi lé, ñu jàpp 17 ci weeru novembre gi ñu dëgmal ci Sénégal. Les écoles opposition bi kay mu ngay gën a yaatu, di gën a rëy, dinañ kon engagé wu ngir seen combat bi ñu samp ci diggante Diomaye ak Sonko ngir putsch électoral ci élection législative yi daal bañ a am. Vox Populi ne opposition bu Sénégal kay pression dëgg la ñu teg ci nguurug Diomaye ak Sonko bi lé, ndax lu jege 120 parti kay ñooy tuumal nguurug Diomaye ak Sonko ne dañu bëgg a def putsch électoral élection législative yi, te nag lii duñ ko seetaan mukk muy antu. Looloo tax ñu joxante daje ñoom ñëpp 27 ci weer wi lé ci place de la nation ngir fësal kon seen ñàkk ànd ci doxalinu Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Source ne daje opposition bi nag mooy guléet ci nguuru Diomaye ak Sonko bi ñu sampee ci boobu réewum Sénégal gile ak tey jilee. Yëgle kaay bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk ni ki suba ci samedi gi, ministre de l'intérieur Jean Baptiste Tine woo na acteur yëpp ngir ñu waxtaan ba déggoo ci nan la ñuy doxalee ci lu jëm ci élection législative yi la ci Sénégal. Tribune yéene kaay ne 110 parti kay ak mouvement politique ñoo taxaw ñoom ñëpp ne élection législative yi daal leeraang dëgg lañ ci sàkku, ba noppi bëgg ñu amal waxtaan yu gaaw. Ñoom waa ATEL sàkku nañu seen pôle juridique bi ngir ñu saisir organe judiciaire yëpp laa lay wax, moo xam cour d'appel, cour suprême, cour de justice de la CEDEAO ba ci conseil constitutionnel ngir jéebaane Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lem yaa ngi démarré de. Yëgle kaay groupe des médias bi ne waa ATEL kay nee nañu duñ ca yem mukk, ndax nam nañu amal tournée ci kilifa diine ci Sénégal, kilifa aada yi ba ci représentation diplomatique yi ñoom ñëpp ngir bëgg Diomaye ak Sonko daal xippi seen gët ci li ñu bëgg a def ci réew mi lee. L'Observateur ne ñoom waa ATEL kay nee nañu dañuy xas seen tànk tubéy ngir lépp loo xam ne tegul ci yoon jëm ci processus électoral bi daal ñu ni ci jubanti, ndaxte nee nañu li am ci processus électoral bi bokkul ak la kilifa yu bopp réewum Sénégal woote di jub, jubal ak jubanti. Mooy actu ne Khalifa Ababacar Sall, Bougane Gueye Dany, Anta Babacar Ngom ak Idrissa Seck ñi ñu àndal ñoom ñëpp ñoo ànd booloo samp ATEL, bëgg leeraange ak transparence daal am ci élection législative yi lée, waaye tamit processus électoral boo xamante ne daal dañ koy waxtaane ba déggoo. Sur soirée lu jëm na ci waxtaan ñu ne amal nañ ko ak acteur société civile bi ba samp référentiel wu yees ci politique publique yi ci Sénégal yi lée. Sur soirée muy Alioune Tine, Babacar Fall Gradec, Alassane Seck, Elimane Kane, Moundiaye Cissé ak Birahim Seck, ñoom ñëpp concertation yi kon ginnaaw communiqué conseil des ministres daal lañ ko yëgee. Lii bés bi la journée bu dee waa ATEL ñu nga taxaw ci bii boor, waa Front social républicain ñu nga taxaw ci bële boor, ndaxte Adji Mergane Kanouté ak yi ñu àndal nag nee nañu ci lu jëm ci élection législative yi la seen bëgg-bëgg dëgg moo ñu am assemblée nationale bu équilibré ngir contrer Diomaye ak Sonko ci lépp lu ñu bëgg doxal ci boobu réew Sénégal te tegul ci yoon laa lay wax nii. Suul soone est-ce que coalition Benno Bokk Yaakaar duñu gas ba mu xóot daal suul ko, ndax gaañaa ngay fàqoon ginnaaw coalition bi le ba ci parti président Macky Sall bi le. Yëgle kaay bi ne ginnaaw Cheikh Issa Sall ak Maguette Sène, Aly Ngouille Ndiaye dina ber langam ngir dem ci élection législative ñu dëgg ma ci Sénégal gi lee. Bés bi le jour, Source A, Les Échos, Vox Populi ak L'As ne premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko amal na ndaje ngir waxtaane kon ubbitab école wi ci atum 2024 jàpp 2025 gi lee. Moom premier ministre bu Sénégal nag ne bëgg-bëggam dëgg mooy njàng meeg njàngale mi kon tegu ci yoon siraatal mustaqim, benn benk ñenk ba ci amee loolu tax mu jël fanweeri mesure. Bés bi le jour ne ma Ousmane Sonko daal fi mu jàppoon ci muuraay gi ci daara yi ba tey daal bàyyiwu ko, ndax tey la wàllu gën a ay, ndaxte nee na kon dootul nangu mukk ñuy dàq benn élève bu muuru ci mboolemu daara yi ci réew mi ba ci sax daara yi nga xam ne ay étranger ñoo ko moom ci réew mi. Vox Populi ne école bu Sénégal kay ci guddi gu bët setagul dëgg la nekk, ndax jafe-jafe yi ko ëllëgtu ko foog na trek weesu na ko ginnaaw 7145 abri provisoire yi ñu compté ci Sénégal wërngal këpp. Ñu ne dénn waaye école bi am déficit 48,6 % ci jàngalekat, 46,8 % ci salle de classe, ci 6320 ñoom ñëpp ay classe yu bon lañu, ñu wàññi leen fépp ci Sénégal. L'école Sénégal yi kon am na toll ci 207,000 ci manquement ci table banc. Lu ëpp 5500 école amuñu clôture, 2256 école amuñu ndox, 2000 ak lu teg ci école amuñu courant. L'école yu manqué lu ëpp 4000 jàngalekat ci at wile 2024 jàpp 2025, 49,780 école yoo xam ne élèves yi ñoom ñëpp amuñu këyitu juddu. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. L'Observateur ci reddition des comptes bi ñu jëm, juróomi dossier kon ubbi nañ ko ba noppi waxtu yi lee, te am na benn homme d'affaires boo xam ne kon nañ ko woolu ba noppi ci lu jëm ci transaction or yi Sénégal yi lée, te justice yoon bu Sénégal ci tànkam la nekk. Yëgle kaay bi ne gars yi Macky Sall yi ñuy tudd ci reddition des comptes bi na leer ni ñëpp. Yëgle kaay bi ne dignitaires yi woon ci nguur Macky Sall bi kon gars yi fii ak ay bés bi ñu dëgg ma seen tànk la ñu jëm. Ñu dem ci dëkk bu tedd ba Touba, ginnaaw taw bu bëri bi fa wàcc, bés bi la journée am na ñeenteel nit bu ci ñàkk ba kanam waxtu wi lee. Lii ab tout tànk la bu am 3 at boo xam ne miir moo daanu ci kaw mu dee. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Vox Populi ne ministre Maïmouna Dièye kon ma nga woon nag ci dëkk ba tedd ba Touba ak i mooy rëy ngir jàppale ñu loru ci mbënn mi, ginnaaw 100 camion hydrocarbures yoo xam ne kon yóbbu na ko fa ak 50 électropompe, fekk si fa 30 yu jiitu woon ak 50 millions carburant. Moom Maïmouna Dièye jël lu toll ci 15 tentes yoo xam ne 100 place lay def, jébbal ko ñu loru ci mbënn mi, ak 1200 matelas ak lu toll ci 5000 moustiquaire imprégné yoo xam ne jébbal nañ ko ñoom ñu loru ci mbënn mi. Les économies, mbir mu doy waar moo xew ci kër Mbay Fall, ndax benn waaye moo faray naataangoom, ndaxte ne kon daa ñaan waa ji gens mu bañ, mu jël paako jam ko mu dee. Mais da ngay seet loolu rek.
Revue de presse bi ñoo ngi ci ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag Serigne lasraar bu Yàlla baaxal la, yàgg ngeen ko dégg fii ci kër gi. Moom nag dafa indi xabaar bu neex jagleel ko ñi muy jëflanteeg, ndax Serigne bi tournée bu mag la bëgg a amal ci weeru septembre jàpp weeru octobre. Tournée boobee bu jugee ci Sénégal, réewu Gambie lay njëkk a dem, fu ñu naan Sénégambia fa lay dal. Kon waa Gambie xaar leen ko foofee. Waaye bu jugee ca Gambie dina wutali réewu Maroc. Maroc googee ca Casablanca lay dal. Kon waa Maroc xaar leen Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Waaye bu fa bàyyeekoo dina wutali réewu France. France nag bu fa demee ca Paris lay dal. Waaye nee na ma Bordeaux nag mënuma faa ñàkk a dem, ndax Bordeaux googee am na ñu fay jëflanteeg. Waaye bu bàyyeekoo ca réewu France ma ngay wutali réewu Allemagne, dëkk bu ñu naan Berlin nag fa lay dal bu demee ci réewu Allemagne. Kon waa Allemagne waajal leen. Bu jugee Allemagne nag réewu Espagne lay wutali, ca capitale ba di Madrid nag lay dal. Waaye fi muy tëjee tournée boobee moo di ca réewu Italie. Italie googee ca Rome la sëriñ bi di dal. Kon nag waa Italie waajal leen tournée boobee nga xam ne Serigne Cheikh Ndiaye Njare war na koo amal. Moom Serigne Cheikh Ndiaye Njare nag dina yëngu ci mbir yu bari lool. Bokk na ci tawat yi sonal askan wi, na ci hémorroïde, ndoxum siti ak néew kattan ci ñi ma ko sañ a wax. Waaye sëriñ bi tamit Yàlla may na ko lool ci wàllu listixaar, noo bit Yàlla may na ko ci. Sëriñ bi tamit am na ndombo yu baax lool. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ndombo yooyee di nga xam ne kaaraangee ngi ci. Waaye ku ne tukki tamit di nga wax passeport. Wàllu passeport it Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit am na beneen saafara bu doy waar. Saafara boobee day maye xaalis. Bu ngeen jëflantee ba mu jox la ko, Yàlla dëppale seeni mbir, di nga gis ne yow mi coppite am na ci sa wàllu am-am. Sëriñ bi nag pour nga jokkoo ak moom ni ngay def lu yomb la. Numéro bii ma leen di waaj a jox ci ngeen ko mën a woowee, moo xam WhatsApp la wala appel, muy 78 475 27 82. Numéro boobee la ñu mën a jotee Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Képp ku jokkoo ak moom Yàlla na sa aajo faju.